Chaque jour maay toog def direct maag Issa Soro Gueye, ma koy gërëm moom it. Mu rafetlu suñu liggéey. Waaye ba ma taxawee ne lii baaxul, oto yii ngeen bëgg a yóbbu te président jëndal ñu ko, ba mu koy jënd dafa am coût. Oto yi ñoo ngi ko jëndee 400 et quelques millions, 500 millions yu manqué.
Problème aussi am na ci oto yooyu, mën nga ci ñëwaat.
Lu leer laa la ciy wax. Xam nga lu tax ma tey ma la ciy wax lu leer? Mooy déjà war naa xool boppam, ay cuunee ko wër.
Ci naka?
Tey raaya maa dégg ci suba directeur am muy Daxa Ba, mu ne oto yi nga xamee ne tey ñun moom la ñuy wax ci rajo yeeg télé yi, di bañ oto yi sànku, di bañ ñu séddoo oto yi, di bañ ñu wanteer seen bopp oto yi. Moom moo ne ki ko invité woon sax xamul nu mu tudd, ndax dañoo xëy yee ko rek na ko fajar la sëlmul te dem, mu dem toog. Par respect sax waroon naa xam assu, waaye xamul assu. Mu ne voiture yi nga xam ne ñun moom la ñuy wax, décret moo am génn daal ne voiture de fonction dañ koy céder ñi yoroon oto yooyu ci franc symbolique. Ma koy défier.
Ay faveur yu ñu leen ciy defal.
Ma ne ma koy défier, na ma génneel décret bi ko wax. Xanaa décret moom lu du confidentiel.
Déedéet.
Na ma ko génneel, je l'interpelle. Sama lettre bu njëkk, damaa interpellé le président de la République, laaj ko ndax dafa am décret boo xam ne da ngaa jox nit ñi ñu mën a jël ay oto séddoo ko, jaay ko seen bopp ak seeni ñoñ. May interpellé waat moom mi wax lii, na ma wax décret ba. Bu dee Soleil gi nga xamee ne tey fi ne nii ñoo ngi ciy jafe-jafe di ko dund, fa la décret ba ne. Décret boobu bi muy génn bokkul 3 fan yi nga xam ne Soleil génnul. Kon décret bi am na. Na ma génneel décret bi wax loolu. Ñaareel bi mooy amul xam-xam. Damaa yërëm Racine Talla, parce que daf ne dañoo cédé voiture de fonction. Moom en tant que directeur amul droit am voiture de fonction. Voiture de fonction, ñaari nit ñoo ko war a am, moom la texte yi wax, muy le directeur général et le PCA. Ñoom ñaar ñoo am droit am voiture de fonction. Ma koy laaj ndax nag ginnaaw dugal na directeur am, mu na ma baal rek ma laaj ko ñaari mbir. Maa ngi koy laaj DK 89 61 AT Toyota anamu. Maa ngi koy laaj DK 03 72 X EX Mitsubishi Pajero anamu, bi ñu jëndee woon 23 millions 300 et quelques. Maa ngi koy laaj DK 49 30 BE Toyota Land Cruiser ba anamu. Yaa may dégg baax? Ñoo ngi ko jëndee woon 73 millions 300 et quelques.
Ñeenti oto.
Ñetti oto yooyu, dama ne la, benn bi rek laa la wax liñ ko jëndee à peu près. Léegi oto yooyu maa ngi laaj, nee na dañoo cédé oto yi ñi am ñi yoroon voiture de fonction. Voiture de fonction ñett rek, te ñetti oto yi yëpp kenn nit a ko yor, moom lañ ko joxoon muy DG. Kon buy jënd, bu dee décret may na ko mu mën a jënd oto, benn la war a jënd, waaye xanaa mënut a jënd ñett yëpp yóbbu. Ci li mu wax rek laay ñëw de. Ñaareel ba ca topp mooy oto yi mu wax amuñu droit ci voiture de fonction. Nañ dem liiri décret yi, nañ dem jàngiwaat xam-xam, ñoo ma gën a jàng fop. Voiture de fonction, na dem ci décret bi ñu seet ñan ñoo ci am droit. Te état bi li mu ci jublu woon mooy dafa bëggoon a leeral ne parce que dañ doon jël budget comme nii ñuy def gundaandaat. Boo ñëwee ci service, li ngay njëkk a def mooy jënd oto 100 millions. Ñu ne yàq la. Boo jëndee oto, bu sa jabar di dem marché moom lay yóbbu, bu xale yi dem plage moom la ñuy yóbbu, bu ñuy dem shopping moom la ñuy yóbbu, lu ñuy def moom la ñuy yóbbu. Ñu ne lii ëpp na, yàq gi ñu yàq alalu réew mi. Moo tax ñu ne nañu rationaliser dépenses yi. Loolu moo indi woon problème bii. Mais waxuñu ne ay oto nañ ko jëndee 80 millions, nañ ko jëndee vingt nangam millions. Ñu xëy daal di sukkandiku ci ne non non non, nee nañ réformer oto yi, daal di jaay oto yi. Te réforme du lu confidentiel. Réforme amul dara lu confidentiel. Président dafa génnee këyit yu leer ne ñii la may ñu mën a jënd oto ci guddi yi ñu toll, parce que bambulaa gi dafa ëppoon. Loolu laa koy tontu ci oto yi te ubbi na nag, baax na.
D'accord. Alors tey, gannaaw problème yooyu ngeen constaté yëpp ba ngeen koy ñaxtu fu nekk, lan moo nekk en tant que syndicat seen plateforme revendicative?
Waaw, dégg naa ko sax mu ne amuñu plateforme. Ñun 4 ans yi nii ñoo ngi topp ci accord d'entreprise. Parce que accord d'entreprise bi ñu am dafa caduc. Accord d'entreprise bi, ay boroomi xam-xam, syndicat bi tey gàcca ngalaama, ñoo toog Xool pratique yi nga xam ne moo am RTS. Wax naa la léegi sunu doyen yi nga xam ne dañoo liggéey ba dee, dégguñu sax chef d'unité. Ñun ñu ñëw fa, ñu ñuy wooyee chef d'unité, chef de département, chef de nangam. Te bu dee ci mérite, ñooñu ko ëpp ñoom, parce que dañoo jël seen deret, jël seen lépp jox ko RTS. Dégguñu fa sax chef d'unité ba ni ñu retraité. Ñu ne jaadootul nit nekk ci kër gi di liggéey ba war a retraité. Donc nañ xool seen wàllu avancement. Ñu ne caméraman yi, preneur de son yi, techniciens yi, c'est pas parce que léegi pour nga avancer da ngay sukkandiku ci rek ci neex nga directeur bi wala neex nga DG ñu nommé la. C'est pas parce que tu es l'ami de Abbas dañ laa war a nommer, c'est pas parce que tu es l'ami de Massamba dañ laa war a nommer. Waa léegi ñooñu nan la ñuy def? Ci la ñu toog ne accord bi nañu xool ba nga xam ne maanaam technicien bi ci suuf dana ci gis boppam, preneur de son bi gis ci boppam, chauffeur bi gis ci boppam, mu bañ a nekk loo xamee ne directeur rek ngay doon wala nga doon chef de service, maanaam nit ki di avancer. Yooyu yëpp ñu dugal ko ci accord bi, tënk ko, indemnité yi ñu yokk ko. Ñëw nag ba nga xamee ne lépp tënk nañ ko, am ay jafe-jafe, moom Yàlla def mu tawat, ñoo ngi koy ñaanal wér, mu dem faju ji. Ba mu demee faju ji, dañoo toog ñun en tant que responsable daal ne ñun kat ni ñuy def mooy xamal lan la, nañ toogaat xaar ko ba mu faju ba ñëw, bu ñu fi waxati dara lu jëm ci syndicat. Ñu toog xaar ko ba mu ñëw, mu ñëw xool plan yeeg yooyu, daal ne ñii il faut ma jéem leen diviser nangam, jël doole ji nag commencé ko ñu koo xëpp. Dama ne lu ne daj nañ ko RTS, lu ne muñ nañ ko fa, lu ne dund nañ ko fa. Accord boobu nag ñaar rek ci am problème. Ñu waroon koo signer, muy clause de mobilité. Clause de mobilité, waxoon naa ko, ma ne méthode yi muy doxalee.
Wàllum affectation.
Affectation, mais ñun bañuñ mu affecté. Bu ma la waxee ne la keroog bi nga xam ne dañoo def assemblée générale, génn taxaw ci bunt bi, dañoo jël chauffeur ya fa teewoon yépp, comme moom dañ koy filmer. Tey mën naa laa wax ne la vidéo boobu, chauffeur yi ci ne yëpp dañ leen affecté ci région yi, ñëpp. Ñëpp, dégg ko li ma la man ay fee laa lay wax, du ma wax lu dañ. Ña toogoon foofa dañ leen a affecté, ña ñëw assemblée générale te yor poste ñu wàccee leen. Maanaam tey RTS dafa toll foo xam ne boo ñëw di wax ak nit sax da lay enregistré. Dañoo yorub laboratoire yóbbu la fa, diw nee na nangam, diw nee na nangam. Tey fii may waxe yow, mais yow mën ngaa woo nit mu wuyu, waaye am na ñoo xam ne boo leen waxee waaye woo ma WhatsApp, waaye woo ma WhatsApp.
Ndax?
Dañ lay enregistré di ko yóbbu, woo ma WhatsApp. Te amoon nañ, xoolal, kenn ñëwut a mës a dugg ñeme bi am fit dugg bureau Racine Talla naan ko Isma lii wala diw nii, da lay toroxal foofu. Loolu la kilifa di mal. Kilifa du doon benn nopp. Kilifa du dafay président Macky Sall da koo jox matuwaay yëpp, jox ko doole yëpp. Oto bi mu ko jox muy dawal, ministre yi yoruñu ko, jox ko salaire u 5 millions. Ba mu fa nekkee mu jël chauffeur ñu mettre ko à sa disposition, muy yóbbu ak njabootam guddeeg bëccëg, RTS di ko fay. Jox ko mu yor oto buy dox ay soxlay njabootam guddeeg bëccëg. Ñun amuñu ko. Ñun suñ doom yi bu ñuy ñëw di jàngi dañuy dox, ñii dañuy dugg car rapide. Am na RTS ñoo xam ne bu ñu wàccee liggéey fa la ñuy toog dem ay yeneen kii pour mën a ñibbi. Loolu lépp président jox la ko, nga am condition yu doy waar, téléphone doo fay. Maanaam sax am nga sañ sax léeg-léeg nga mën a gis nit, ngeen dem ngeen naan café, ñu fay ko. Waaw, doo yërëm ñim la booleel, doo leen njaboote. Collège des délais bi nga xam ne Abbas ko jiite, nangu ñoo toog sax waxtaan ñaata at wootewul. Mutuelle bi nga xam ne ñun moom lañ am, nga xamee ne ci lañ day weer wu dee dañ la koy dagg, dañuy dagg nit ñi te duñ ko versé. Premier mai, ñaari premier mai ngi nii yoo xamee ne tey nanguwuñ ko organiser. Ñi bokk ci syndicat bi te yor poste dañ leen di woo ne leen démissionné leen ci syndicat bi wala ñu dàq leen. Waaye directeur bu mën a ñëw ci assemblée générale ngir voter lu fal syndicat candidat DG. Déglu lu baax la ma wax, directeur bu mën a ñëw li directeur toll nga mën ko faa bàyyi ñëw nekk ci ñaq wi di buuxante di puus gaa yi pour ñu wote daaneel syndicat bi fi ne, ndax ña fa ñëwoon ñëpp wote luñ ñu, ñoom fee lañ bokk, nëbbuñu ko, ñu gañe leen. Mais directeur boo xam ne mën ngaa def loolu, bañ leen gañee xam nga nañ def, ñenn ñi dañoo bind démissionné ci syndicat bi. Am na ñoo xam ne pour ñu am poste bo SYNPICS moom boo ci bokkee wala nga bokk CNTS doo laal ak compétence boo mën a am ak loo mën a xereñ. Mais bu ñu demee ba loolu, nee naa leen lii buñ ci jógee xam nga fu ñu jëm. Diw murit la, nga ne waaw, ñu ne du laal poste.
Diw Tiijaan la. Ñu ne waaw, ñu ne du laal Mais xoolal, mais ñun li ñuy dund RTS, am na loo xam ne rus nañ ko wax nit di ko dégg.
Est-ce que dinañ dem bay egg ci loolu?
Am na loo xam ne buñ ko waxee ñun ñu xeeb ñu. RTS la fa ne. Ñaar mooy ñu wax ko ak noppi ko. Ñun nag dañoo doon, man je prends mon exemple, damaa préféré doon sacrifice su sama mag ñi, sama yaay yi, sama yumpaañ yi, jël seen lépp ak ñi mënta wax. Tey am na koo xam ne daf maa woo di jooy, frigo la ne, kenn xamul ñaata at. Mais ñaata nit ñoo ne tey ñoo xam ne kenn faaleetu leen, kenn déggatu leen, nga war leen. Mais saay, mais man jàpp naa ne bu ma Yàlla rayoon sax tey, boo ñëwee ci armée yi ma tëdd, jarul plaque ñu naan Isma ngi nii. Booy dugg rek bàmmeel bi naan la xel du doy dañ kumpa. Kon man wut naa sama label, wut naa sama identité.
D'accord. Alors gannaaw loolu, certainement am na ci ay réformes yoo xam ne yéen a ngi ciy réfléchir. Tey bu ñu doon teg loxo réforme yooyu ci proposition yi leen bëgg a def pour RTS changer, dellu RTS ba mu nekkoon, waaye ñi nga xam ne am nañ fa cër ñu dellu leen ko, lan lay nekk tey?
Ñun de soxlawuñu ay nomination, ndax bi ñuy ñëw RTS dañ ne ñu bokk leen ci, amuñu sax këyit, ñuy ramper, parce que ñun li ñu gëmoon mooy booba dañ doon jàng métier. Ndegeen yéen ñi nga xam ne ay journaliste ngeen, bu ngeen jógee set si da ngeen di ñëw stage RTS yokku seen xam-xam. Ñun dañoo dem jàng métier, ñu jàngal ñu métier. Ay boroomi xam-xam nag yoo xam ne newuñu ci benn école di ko jàngale, mooy ay Mamadou Baal, ma di leen rendre hommage, un grand réalisateur, Djibril Wade, yàlla na ko Yàlla yërëm, Cheikh Sadibou bu mag ma, tonton Pape Sy, tonton As Malick monteur, Remo Titi. Tey ñoo xamee ne tey boo leen tuddee Badara Ndiir, ñooñu newuñu ci école di ko jàngale. Yàlla def na ñun bañ fay ne am na luñ sol ci ñun. Kon lañ def ci ñun moo ëpp doole poste. Kon xaaruñu poste. Ñu toog ba Yàlla def nu bokk ci, ndax kuñ daawul fay ngay doxee parcelle ba RTS ndax ñàkk paas. Mooy man mi daan sauvegarder sama ngor. Bu guddee du ma reer, ndax bu ma reeree du ma am kaaru pa nja paasu car rapide. Damay ñëw jënd deli koko, toog fanaan, ñu synchroniser ma rajo Sénégal yëpp, ma fanaan ci ba bët set ay at, présenté journal wolof ay at, te aw ma këyit, aw ma cachet. Ñu xëy ne ah, jàmbaar la, nañ ko mosal cachet. Xam nga premier cachet bi ñu ma njëkk a jox RTS ñaata la? 18 000, ne dañ ci dagg TVA. Ma di ko muñ, ndegam booba laa daan garder sama ngor. Ak léegi nga xam ne wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Racine Talla mi ñuy wax moo ma nommé ñaari yoon. Maanaam tey bu dee jàppale ak taxawu ak soutenir, Racine Talla mi laa ko war a defal. Bu dee dafa am lu ma warloog nit, Racine Talla mi laa ko war a defal. Waaye man je préfère ànd ak nit ci dëgg, jàppale nit ci dëgg, ak ànd ak nit ci loo xamee ne bu ma tëddee du ma nelaw. Ba may nommé, nommé wu ma woon parce que damaa nekk ci syndicat. Ba may nommé, nommé wu ma woon parce que dama ko doon xalamal. Daa gis sama liggéey, nommé ma ca, ma doxal liggéey booba nag, ndax mosuñu maa jox demande d'explication. Wax naa ko président, ndax nag nit boo juumee, mosuñu maa toog ñu ne ma kaay, lii nga def waroo ko woon a def. Te la ma doon def it, wax dëgg Yàlla, bu ma ca doonul Messi tey, wax dëgg Yàlla, Sadio Mané laa ca, ndax jàmbaar la par modestie. Te noonu ma mel, fukki nit a nga fa. Wax naa la ay Khady Aïdara, wax naa la Ibrahima Diédhiou, wax naa la ñoom Abbas Sow, wax naa la Abibou Mbaye. Xanaa ñooñu tey booy wax dëgg rek, xanaa da nga xam ne ñooñu wax dëgg Yàlla mën nañoo liggéey. Kon dama laa wax ne la bu dee nommé, moom laa waroon a jàppale, moom laa waroon a soutenir. Waaye bu ma gisee ñu jël yoon woo xamee ne baaxul, damaa taxaw, ma ne je préfère ànd ak sama ñii nga xam ne tey ñoom ñàkk sama lépp, ànd ak sama ngor, ànd ak ñoom dee moo ma gënal ma dugg ci loo xamee ne ëllëg si biir day yàq RTS, ëllëg si biir loo xamee ne daf. Waaye ñun dañoo war a am ay doom yuy ñëw. Mooy la ma wax président ci lettre bu njëkk ba, wax ko ko ci bii.
Est-ce que tontu na la ci clairement?
Ah, xaw ma lu ma xamul de, waaye biir na ma ne moom président dégg na ma. Man xaw ma lu ma xamul, waaye président dégg na ma, te xam naa ne président tontu na ma. Moom xam na, man xam naa. Léegi nag coow li mooy ñun amuñu choix kuy toog RTS ak ku fi du toog. Xam nga ñun ban problème lañ am? Ku ñu may jàmm. Xam nga ñun ban problème lañ am? Mooy ku ñu yërëm. Ban problème lañ am? Ku defar RTS.
Ban problème lañ am? Tuddante doom gi doon am, ñuy demante ngénte, léegi moo ngi commencé yàqu, ndax ku yóbbu nit tribunal, di yóbbu nit police, bu xewlee doo ca dem, bu amee dëj doo ca dem. Loolu mu sam RTS. Tey am na ñoo xam ne tey guddi yi ñu toll mënatoo xaar ñu tuddee la doom. Am na ñoo xam ne guddi yi ñu toll mënatoo xaar am dëj ñu ñëw ca, te ñoo takke woon jabar ja, mënatuñoo ñëw ci doom ji bu ñu koy ngénte. Te loolu li ko waral mooy il faut ñu am fit wax ko Racine Talla mi nga xam ne moom la Yàlla teg foofa, muy def pratique yoo xam ne ay pratique politique la.
Boo ko doon
Ni mu mayee jàmm, déglu ma, ni mu mayee jàmm njabootam. Mais am na ñu fa indi, ñun indi wuñu fa. Waaw, ñooñu mu fa indi, jëlee leen ci njabootam, jëlee leen ci biir këram, jëlee leen ci ñi ko jege, jëlee leen ci goxam, ñu am jàmm bay gundaandaat tiim ñu di ñu nappaaje. Te ñun ñu def lu ëpp 20 nangam année, ñoom defaguñ fa sax un an, defaguñ fa sax 2 ans. War a doon buur, war a doon bummi, ñu war a nekk nag ñoo xamee dañuy ñëw di leen tarbuyu, ñun jomb nañ ko. Ñaareel bi it ci nomination boobu laay ñëw. De ñiy wax dañ naan non, dañ leen nommé wul, dañoo yorul poste. Cheikh Ibrahim Ndiaye mooy suñu secrétaire général. Biñ ko wàccee en tant que chef de département, liggéeykat la, jàmbaar la, gor la, daa jël téléphone am woo ki ko yilif, ne ko suba fan laay xëy. Kooku xam nga lu mu ko wax? Bokkoo ci, toogal bañ am dara pour yow. Ba fii may waxe yow moo nga këram tëdd. Te boobaak léegi ëpp na un an et quelque, 2 ans yi li ko manqué bariwul. Te ñoo ngi koy fay salaire am mës a manqué. Ali Ngoone Ndiaye, Ali Ngoone ba tey moo nga këram tëdd, ñoo ngi koy fay salaire am mës a manqué. Yaa ngi dégg Moustapha Cissé, secrétaire général SYNPICS, nga xam ne ku goree noonu, ku diiñ, ku am ngor, bañ koy fal ñoo ko fekk sa jàkk ja muy julli, ñu jiital ko, waaye rusloowuñu, ndax nag ku gore la, dund na lu métti, xoqatal nañ ko, jaay nañ ko doole, xañ nañ ko lépp lu mu yoroon, waaye gëm na ne kiy joxe Yàlla la, mu muñ, garde ngoram, sauvegarde dignité am. Abbas Sow, bés bu nañu saaga ko, bés bu nañu defal ko menace de mort, porte nañ plainte guddi, porte plainte bëccëg, ñu ne du mujj fenn. Bés bu nit dee dana mujj fenn, bés bu nit dee RTS dana mujj fenn. Et je prends mes responsabilités. RTS li ñuy dund nii, moor doom sax mën na faa am, ndax buñ la tiimee di la saaga, tiim la di la wax lu waxuwul, tiim la di la yàq loo xamee ne ci koo xamee ne wax dëgg Yàlla ay mbokk ngeen, ay xarit ngeen, ay soppe ngeen, am na fu ngeen jaar. Lan moo tax? Parce que dañ leen di utiliser ngir ñu dal ci seeni frère, dal ci seeni sœur. Du ngor, du worma.
Boo doon xelal Racine Talla tey pour joyantiku, lu muy doon?
Racine moom, li ma koy xelal mooy nañu bàyyi ñu defaraat suñu RTS. Racine, li ma koy xelal mooy ginnaaw yërëmuñu dañuy toroxal, ginnaaw yërëmuñu dafa bëgg a sàgg suñu sag, ginnaaw yërëmuñu dafa war a jël RTS yóbbu ko ca kaw. Te nag nañ bàyyi ñaar yi. Ay Racine bi mu ñëwee ba tey moo ngi fay salaire.